أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
Mbokk yi, bi mooy bindu 21 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñi ngi woon ci baabul wudu, muy buntu bi nga xam ne al imam Ibnu Xajar daf ciy leeral ndaka la ñuy jàppe ak atte yi aju ci njàpp. Jotoon nañoo jël xadis bi ci njëkk, muy xadisu Abi Hurayra. Tey ñu jël ñaareelu xadis bi ci buntu bi, muy xadisu Usmaan ibn Affan. Al imam Ibnu Xajar daan ne: wa an Xumraana anna Usmaana radiyallahu anhu daa bi wadu'in fa xasala kaffayhi thalaatha marratin summa madmada wastanshaqa wastanthara summa gasala wajhahu thalaatha marrat summa gasala yadahu alyumna ila almirfaqi thalaatha marrat summa alyusra mithla dhalik summa masaxa bira'sihi summa gasala rijlahu alyumna ila alka'bayni thalaatha marrat summa alyusra mithla dhalik summa qaal: ra'aytu rasula allahi sallallahu alayhi wa sallama tawadda'a naxwa wudu'i hadha. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Xadis bi mooy xadis bi nga xam ne moo ëpp solo ci lu aju ci wàllu njàpp. Moom la ñuy tuddee aslul baab, cosaanul bunt bi. Loolu dafa am ci ay bunt, maanaam bunt yoo xam ne dañ naan xadis sàngam day moo ci gën a yaatal, mooy détail ba nga xam ne bu ñuy jàngat bunt booba ci xadis booba la ñuy déparé, yeneen xadis yee ci des door koo mottali, yee nga fekkul ci xadis booba yeneen xadis yi ñëw mottali ko. Waaye xadis ba nga xam ne mooy cosaanal bunt ba moom mooy boobu. Masalan bu doon ci aja dañ naan xadisu Jaabir. Xadisu Jaabir mooy xadis bu gudd boobu nga xam ne Jaabir da ciy melal ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aje. Nga xam ne tey jii xadisu Jaabir boobu mbooleem maanaam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aje ma nga ca. Léegi yi ci nekkul nag yeneen xadis ñëw di ko mottali, waaye amu ci beneen xadis bu ci matale comme ni ci xadisu Jaabir boobu matale. Kon dañ naan mooy cosaanal bunt boobu. Ndik noonu bari nay bunt yoo xam ne am na lool, am na lu mel noonu, maanaam xadis yoo xam ne moo ci ëpp solo. Léeg-léeg mu doon benn xadis, léeg-léeg mu doon ñaari xadis ba ñett, ñu ne yii ñooy cosaanu bunt bi. Kon lu aju ci wàllu njàpp, xadis bi nga xam ne mooy cosaanul bunt bi, mooy aslul baab, mooy xadis bii, mooy xadisu Usmaan bii. Dafa wax ne an Xumraan. Xumraan moom ab jaam la woon, Usmaan ibn Affan mi goreel ko. Usmaan moom mooy ñetteelu Xalifa bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw yonent bi Aboubacar moo ci topp, Seydina Aboubacar moo ci topp, Seydina Omar topp ci, Seydina Ousmane mi mooy ñetteel bi radiyallahu anhu. Ay ngëneel yu bari ñëw na ci moom, waaye comme que dars yi dafay xaw a tënku, waxtu wi ñuy jox bariwul, duñ faral di mën a détail ci yenn yi ndax bañ mu jël temps biñ dars bi war a am. Mu ne daa bi wadu'in, dafa woote wax ñu andil ko am njàpp, am ndox mi muy jàppoo. Wadu mooy ndox mi muy jàppoo. Bu ne wudu nag nga xam ne da ko maas maas lonk, wudu kooku mooy jàpp mi muy jàpp, mooy jëf gi. Kon boo ci boo dee wax bëgg ci jublu ndox mi nga koy defee, kooku wadu ngay wax, wadu. Bu dee ne nag da nga cee jublu jëf gi ngay jëf, maanaam jàpp mi ngay jàpp, kooku wudu ngay wax. Lu mel noonu dafa bari ci arab. Man nga cee joxewaat beneen misaal ci saxuur ak suxuur. Saxuur mooy xëdd bi ci boppam, maanaam lekk gi ngay lekk, kooku moo tudd, maanaam lekk gi jëmmi ñam wi ci boppam, kooku moo tudd saxuur. Jëmmi def gi nga koy def nag, kooku moo tudd suxuur. Kon foo fekk buñ ko dammoo noonu rek, maanaam la muy firi bu dee ci maanaam dafa tëggoo faul, bu fekkee ne dañ koo damm mooy ñu mask mask ak lonk, la muy firi mooy jëf gi nga koy jëf. Wudu mooy jëf gi ngay jëf njàpp mi. Suxuur mooy lekk gi ngay lekk ñam wi. Tuhuur mooy laab gi ngay laab, nga xam ne jëf gi ngay jëf. Waaye bu fekkee dañ ko maas ca kaw, kooku mooy li nga koy defee, masa njàpp mi li ngay jàppoo mooy ndox mi ci boppam. Saxuur mooy li ngay xëdde, mooy lekk gi ci boppam. Loolu boo ko xasee xam lu am solo lay doon, ndax dana faral di ñëw lu bare bare ci xadiis yi. Kon dafa woote wax ñu andil ko am njàppam, maanaam am ndoxam mi muy jàppe. Mu bëgg a jàngale ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe, waaye njàngalin woo xam ne du doon wax waaye jëf la. Kon xadis bi ku ne da koo war a jël dem di ko jàngal sak njaboot, ndax ñu bari ñi ngi jàpp waaye jàppum aada rek la ñuy jàpp. Dañoo war a jàpp nag njàpp moo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe, njàpp moo xam ne day ànd ak xam-xam, mu leer na nii nga doon def, nii nga def nii, noonu la yonent bi doon def. Bokkut ak loo xam ne da ngaa xëy rek ni gis nit ñi di ko def nga di ko def. Mu ne fa xasala kaffayhi, mu daal di raxas ñaari tinqam, mooy loxo yi ba ci tikku jara bi, salaasa marraat, ñetti yoon la ko raxas. Summa madmada, mu daal di gallaxndiku. Wastanshaqa, mu daal di saraxndiku. Wastansara, mu daal di fiiru. Fiiru mooy mu xëcc ndox mi ba mu dugg. Loolu mooy saraxndiku gi, mooy mu xëcc ko ba mu dugg. Fiiru gi mooy mu wal mu génn. Maanaam booy jàpp bakkan bi, xam nga da ngay dugal ndox mi, xëcc ndox mi dugg. Xëcc gi mooy saraxndiku, fiiru gi mooy nga walaat mu génn. Mel ne ku koy xaw a ñand noonu. Fii waxul ñaata yoon la ko def, waaye ñëw na ci ab riwaay boo xam ne mi ngi ci Abi Daawud ni ñett yoon la ko def bu ci ne. Fii dana am yeneeni détails yu ci ñëw, waaye ci yeneen xadis lay doon. Moo tax yooye du njëkkanteeg moom, dañuy bàyyi ba xadis yooyu ak si ñu door ko caa leeralaale. Summa xasala wajhahu, mu daal di raxas kanam ga salaasa marraat, ñetti yoon kanam gi. Summa xasala yadahu lyumna, mu raxas loxom ndeyjoor ba ilal mirfaqi, ba ci conca ba. Dana am xadis yu ñëw yuy leeral ne conca bi duggaale na. Salaasa marraat, ñetti yoon la ko def. Summal yusra, mu raxas loxom ndeyjoor ba, loxob càmmoñ ba, misla dalika, lu mel ne nim raxase loxo ndeyjoor ba, maanaam ba ca conca la, ñetti yoon moom it. Summa masaxa bi rasihi, mu daal di masaa bopp ba. Dana am xadis yuy ñëw di leeral ndaka la ko masaaye.
Summa xasala rijlahul yumna, mu daal di raxas tànkub càmmooñ ba, ilal kaabayni, ba ca dojar ya. Dojar yi mooy ñaari yax yooyu génn ca suufu ndëggu li. Mu raxas ko salaasa marratin, ñetti yoon. Summa al yusra misla dalik, mu raxas bu càmmoñ ba it ñetti yoon. Summa qaal, mu ne: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tawaddaa, mu jàpp, naxwa wudu'i haada, njàpp mu mel ne sama njàpp mii. Loolu lay wax, maanaam nee na dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jàpp comme nii ma jàppe. Kon lii liñ ci jànge mooy nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppoo. Saxaaba bu tedd bii toog seetaan ko ba mu jàpp ba pare, mu mokkal ko, ñëw it moom it di ko jàngalewaat. Xadis yu mel ni dafay baax nit ku ne boo ko jàngee ba xam ko, nga ñëw pratique ko ci sa kanamu njaboot. Nga xam ne da ngay ñëw ne leen tey da ngay jàngale njàppum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ne nañ la indil setala ga, nga daal di def comme nii saxaaba bu tedd bii di Usmaan ibn Affan defoon. Ñuy xool nga jàpp ba pare ne leen nii la ko Usmaan ibn Affan defe woon, daal ne nii la ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe. Kon boo dee xool fii, lépp luy njàpp tudd na ko ci, tàmbalee ca loxo ya. Noo koy raxase? Da ngay njëkk a raxas ba ca tikku jara yi. Tikku jara mooy fi ngay takk lam wala di fa takk montar. Ñaata yoon? Mu ne ñett yoon nga koy raxas. Boo noppee nga daal di gallaxndiku ñett yoon, daal di saraxndiku. Boo saraxndikoo da nga koy fiiru ñetti yoon. Détails yi gën a détaillé nag, yeneen i xadiis koy détaillé waat, yooyu danañ ci ñëw. Boo noppee nga daal di raxas kanam gi. Kanam maanaam mi ngi tàmbalee fi nga xam ne fi la karaw gi saxe ba ca suufu sikkim ba. Sikkim ba day duggaale, sikkim ci kanam la bokk. Moo tax sax bu sa sikkim sëqee da ngay dugalaale say baaraam ci biir sikkim bi, ndax karaw googu noonu mën a tooy, ndax ci kanam gi la bokk. Ndiki noonu yaatuwaay bi mi ngi tàmbale ci nopp bi ba ca beneen nopp ba. Nopp bi nag bokkul ci kanam gi, nopp bi ci bopp bi la bokk. Nopp atte bopp la yor, waaye yorul atte kanam. Moo tax ñoom moom dañ koy masaa. Bam noppee mu daal di raxas loxo ya ba ca conca ya. Conca mooy sa loxo boo ko bankee foofuy banku, maanaam sa loxo bi boo ko tàllal, bu ñelawoon tàllalal daal la ciy defal mburu ne la bankal, maanaam mburu mu mag laa wax, mburu mu bari, masalan 10 mburu, ñu ne la tàllalal, nga tàllal say loxo nii, ñu ëmbal la ci mburu ne la bankal. Foofuy banku mooy conca. Mu ne da ko raxas ba dugalaale conca ba, da ko raxas ba ca conca ba. Loolu la wax fii, waaye yeneen xadis ñoo wan ne conca ba day duggaale. Kon loxo ndeyjoor bi la njëkk a raxas ñetti yoon, bam noppee mu raxas loxo càmmoñ bi ñetti yoon. Mu daal di masaa bopp ba. Ndaka la ko masaaye dana gën a ñëw, waaye bopp mooy fi karaw di sax yépp, foofu yépp ci bopp bi la bokk, maanaam ci commencement bi ba ca fa doq karaw ga fa muy yem ca doq ga. Niki noonu ba ci nopp bi. Nopp bi li gën a wér mooy day dugg ale ci bopp bi. Looloo tax dana ñëw ci ay xadis yu wane ne masaa bi nga masaa bopp bi ci ngay masaa waale nopp bi, waaye du jar nga koy yeesala ndox. Yooyu détail yooyu dana gën a ñëw, buñ ci accès danañ ko gën a détail. Bam noppee mu daal di raxas loxo ba ca tànk ba, tànk ndeyjoor bi la njëkk a raxas, raxas goo xam ne ba ci digg baaraam yi sax da ko doon raxasaale. Loolu yeneen xadis ñoo koy détaillé, dana ñëw. Ndiki noonu fi nga xam ne mooy ndëgguleeg xóot-xóot yooyu nekk foofu yépp raxas na ko raxas bu xóot ba nga xam ne dara luy bañ a tooy nekkul foofa. Yooyu yeneen xadis koy détaillé, danañ ci agsi.
Da ko raxas ba ca dojar ba. Dojar mooy yax boobu di génn ci suufu tànk bi, ci wetu ndëggu li. Yax boobu moom la ñuy tuddee dojar. Dojar boobu day duggaale ci biir raxas bi. Boobu it yooyu yëpp day ñëw ay xadis yu koy tegtale. Ñetti yoon la ko raxas. Am nay xadis yoo xam ne wér na jóge ci yonent bi di wan ne yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na jàppum benn benn. Niki noonu am na yoo xam ne dafa wax ne cër yi da koo raxas ñaar, yi mu raxas ko ñett. Nga xam ne yooyu yëpp liñ ciy tegtaloo mooy loo ci def baax na. Bu fekkee da ngaa jàpp ñetti yoon baax na, maanaam cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, wala cër bu nekk nga raxas ko ñaar, wala cër bu nekk benn, wala yii benn, yii ñaar, yii ñett, wala noo ko defee rek baax na. Kon lim bi moom du ci farata. Yii dañ ciy dégg yi ne loo ciy raxas ndeyjoor bi ngay jiital, ndax yëpp gis nga da laa wax ne daa raxas bu ndeyjoor bi door a raxas bu càmmoñ bi. Dañ ciy dégg it ne bu ci ne bu mu raxas ba pare rek da ci daal di toftal ba ci des, du raxas benn toog ba mu wow mu door a raxas ba ci des. Loolu mooy toftale, moom la ñuy tudde mu waalaat. Dañ ciy dégg yi ne bi muy raxas da ko doon bomb, moom la ñuy tudde dalk, maanaam fubul ndox mi rek di sotti ci kaw cër yi, waaye daa ànd ak raxas. Raxas nag buñ ko waxee mooy da ngay fob sa loxo bombale ci. Yooyu yëpp atte yi dana gën a ñëw ñu taxaw ci yan moo ci farata, yan moo ci dul farata, yu mel noonu yëpp ak xadis yi nga xam ne moo koy gën a tegtale. Ba mu paree mu ne nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppoo. Kon lii mooy jàppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey buñ la doon wax lan mooy tegtalu ne nangam nii lañ koy defee, indil xadis bii danga ko daal di gis. Lan mooy tegtale ne loxo ndeyjoor bi ngay njëkk a raxas, xadis baa ngi nii. Lan mooy tegtale ne bopp bi moom ngay njëkk a raxas ci tànk bi, xadis baa ngi nii, ak yeneen ak yeneen yu baree bari. Ànd ak aaya ba. Xadis bi mooy aslul baab ci wàllu xadis, waaye aaya ba nag mooy yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaat faxsilu wujuhakum, mooy aslul baab ci alquran. Maanaam alquran aaya boobu mooy aaya bi détaillé njàpp, aaya bi détaillé njàpp. Waaye aaya boobu nag tuddul fii, tudd fa yépp. Moom raxas kanam la fa tudd ak loxo ya ak massa bopp ba ak raxas tànk ya, yooyu rek la fa tudd. Yooyu mooy farata ya, ak yeneen yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ ciy wuute, waaye yooye moom, yooye mu fa tudd moom yépp farata la ci lu amul ak wuute. Yam fa tuddul nag am na ci yoo xam ne am na boroom xam-xam yu ko jàppe farata, am yoo xam ne ñoo xam ne jàppe wuñ ko farata. Ay wuute yu bari da ciy am léeg-léeg. Foofu la ñuy yem kon tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا، وعليم بات منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى، وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب، وبحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك، وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل. قيمة الإنسان ما يحسنه، أكثر الإنسان منه أو أقل. لا تخض في حق سادات مضوا، إنهم ليسوا بأهل للزلل. وتغافل عن أمور إنه.